Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokku jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp ci weeru tedd yi di weeru koor, di siyaare yëpp ci ëtt bu tedd bi di ëttub Serigne Touba, di ëttub Serigne Souhaïbou, waaye di ëttub Serigne Abdou Samad Mbacké mu Serigne Souhaïbou. Kon Serigne bi, ñu ngi lay delloo ab nuyoo bu baax, di la siyaare tey jégalu toogaay bi, ngir xam ne ci sa baax ak sa woyof yaa ñu ko woyofalal ci sa ndigal ñu sañ ko def. Waaye kon ci suuf la ñu toog, ndax mooy ni yoon yu baax a doxee. Waaye sedd sama digg yooyu ni mu demee, nga xam ne day mel du ñaari jëmm, jënn jëmm la. Xam naa moo tax mu di wax woyofalal, waaye kon nag te taxut muy loo xam ne lu war la. Kon ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di la sant, di la gërëm, di nuyu mboolem njabootu Serigne Souhaïbou gépp, te bu ñu tuddee Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi kilifa gi, mën a yóbbaale ñëpp. Di ñëw lu gàtt gàtt rek, ndax suñu doom yi nga xam ne ñooy bëgg a wax ci Serigne Souhaïbou, bind ci téere, gëstu ci, xam naa danañ ci mën a wax lu bari, waaye ñu ne fàttaliku ci tuuti rek, ndax ni ko Serigne Jili mi waxee léegi, mooy duñ dund ak jëmmam ju tedd jooju nga xam ne kooko xam ku ne la ngay doon doon gone booba dangay gis jeexiti Serigne Touba ci moom, di gis xeetu Serigne Touba ci moom, ci lépp nag, ci ni kër gi bindoo. Ndax ku gis këram ni mu bindoo rek, boo fa duggee dalee fàttali këru njaarim ga, ndax kër goo xam ne mën na 200 mètre daanaka ci wet gu ne, kees yu bari ak lépp na mu bindoo, ni mu daa toogee, foo ko fekk mu jublu xibla, di dundal sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye foo gisee jëmmam nag, saxe dem ci Serigne Touba, ba ci xar kanam beeg muuraay beeg lépp, di ko bëgg Serigne Touba nag. Serigne Souhaïbou, da ngay dégg ñuy wax naan diw sarixam ak xaqiqam boo ko doon màndaxe ci balaas dañuy dëppoo, waaye kooku mooy jëmmi Serigne Souhaïbou, moo ko jëmal. Ndax boo jàngee ab téereem, ay mbindam, gis ni muy segge lislaam ak ni bëgg ñëpp tënku ci ba taral ba day mel ne ku ko taral sax, mel ne koo xam ne boo koy seet ma yëwu dara ci jullit bi jàdd ko ci li sariya santaane. Te loolu mooy loo xam ne itam waxu ko yem ci, waaye da ko daa dund. Ndax loolu la koy firndeel, loo xam ne lu weesu 1945 daanaka ba 91 génnut Tuubaa, génnut këram. Te la ko waral mooy di yar doomi jullit yi, rawatina njabootu Serigne Touba gi ak taalibe Serigne Touba yi, ngir xam ne bokk na ci ndénkaande yi Serigne Touba mujj santaane, mooy nañ jàngal ndaw ñi te toqi leen te yar leen. Mu liggéey ci liggéey bu rëy rëy, liggéey boo xam ne képp koo xam ne dund nga ci keppaaram day dana jeexital ci yow. Ndax moom li ngeen di tuddee léegi système éducatif ci wàllu jàng, Serigne Souhaïbou dafa nekkoon li ñuy wax kaana ummatan. Umma buñ koy wax mooy aw xeet. Inna Ibrahima kaana ummatan, waaye Serigne Souhaïbou day mel ne jëmm la jox ne taxawaay na taxawaayu aw xeet. Moo tax mu taxawal ay génération yu bari yoo xam ne ba nëgë ni waxuma la ñam yaraloon boppam, waaye ñam yaroon kuñ yaraat ku ne it jeexe jëm ngi des ci yow ba tey. Bokk na ca nim yara yim yaroon daara ñun ñëpp.
Daanañ yeewu lu mat waxtu fajar door a jot, nga xam ne ci loolu lañ juddu boo amaguñ sax 8 at. Tam da nga jàng lu mat waxtu fajar door a jot, boo sëlmalee fajar doo tëddiwaat, da ngay continuer ci njàng ma te amutoon noppalu. Waaye daara ji amutoon génn. Bu weeru gàmmu, weeru màggal masaan weesu ba weeru koor di jeex, mën ngaa bañ a génn kees gi. Te la Serigne Touba daa santaane ci ñu yar ko ci njaboot gi, Serigne Souhaïbou da ko jëmmal. Ndax Serigne Saliou daana wax ne ginnaaw bu Serigne Touba ñibbisee Touba, ci lañ gis ñoom njabootu Serigne Touba gi liggéeyloo gi ñu leen daa liggéeyloo ñu bàyyi ko, ñoo xam ne kon Serigne Touba ko santaane woon. Nga xam ne doom yi ci boppam sax muccuñu woon ci ñoo leen tàggat ci liggéey dem ci tool yi. Serigne Souhaïbou bi ñun ñii noonu la ñu tàggate woon. Alxames bu masaan jot, Serigne Souhaïbou ku bañoon ko def loxoy neen la. Ñun ñii daanañ ak njabootu Serigne Touba gi ñu fa nekkoon ak taalibe yi dawuñ ñu xàjjale, daana bëgg ñu xàjjale ñu sax, waaye ci yar bi ak nit ñi tege ci yoon ñoo ko daa bokk. Dañ daan ne ci biir keese di buub ci suñuy loxo, daanañ ko def. Lépp lu ñu tàggate nit rek sëñ bi dañu ko daa def. Noonu la yare woon daara ji. Looloo waral képp ku génne ci yaru kër Sëriñ Souhaïbou, adduna du la mën a jaaxal. Boo gisoon adduna sépp ak li ci biiram itam, fanaan ci néegum ñax ak fanaan ci étage moo yem ci yow. Loolu ci yaru Sëriñ Souhaïbou bi la. Muy jëmm ju bari yërmande. Léegi laa koy wax Serigne Abdou Samad léegi, ma ne ko sa yërmande ji nga ji ma xam ci yow, ndax loolu tam dama koy seereel, ndax nee naa ko li ma gis ci sa yërmande bokk na ci nit ku mën a lugul boppam dara, mooy gone gu tuuti ngay sonn ci moom, nga xam ne kenn séntu ci moom, kenn xamul nooy mel ëllëg, ngay sonn ci moom. Nit ku dem ba amatu njariñ, nit ku amul njariñ sax amul, waaye koo xam ne dem nga ba màggat ba kenn séntutu ci yow dara, ngay sonn ci moom. Nit ku dem ba faatu, nga xam ne jébal boroomam ci des, gis nga la muy daj ci moom, bu ko fekkee ay barkeeloom yu mu denceeloon bopp sama na ko génne joxe. Loolu yërmande féetewoo kaw. Waxtu ne itam nga gis muy sonn ci mbir moo xam ne amulu ko njëriñ. Yërmande joojee nag da ko doon ci sëñ bi, ndax loolu man mën naa seere ci moom, ndax nit bu fekkee am nga 43 at wala 44 at wala juróom, boo ci génnee 6 at wala 7 at, li ci des lépp ngeen ànd ko seen dund, kon war ngaa mën a seere ci moom. Barki démb dafa am koo xam ne ab sët la ci moom, ñuy waxtaan, fekk ay nit toog ñuy wax ci sama digg moom ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kooku ne kat moom Serigne Souhaïbou boo ko yar, moo ne kat moom Sëñ Abdou Samad la njëkk a xam ci Serigne Souhaïbou. Kon suñu diggante noonu la demee. Ma ne ko wax nga dëgg de, ndax bi ma njëkk si kër Sëñ Abdou Khadre booba ñëwaguma kër Serigne Souhaïbou. Kon loolu lu yàgg la. Waaye Serigne Souhaïbou wet def li ñuy wax géej la. Géej nag doo xam boo ci bëggee dugg, doo xam fooy tàmbalee. Wàllu yërmande gi noonu mel, noonu la lépp mel, tabe ga Serigne Souhaïbou te lu muy defit Yàlla tax. Ñëpp ñu ko jege woon xam nañ ne mbaar bi daan toog ba xaaju guddi ñu duy ko ba mu fees ak dund, muy wër di ko seddale ba mu jeex. Yërmande ji àggoon na ci picc yi sax da leen wutaloon ay mbalka ci biir dëkk, biir kër ga, ñu ci naar ngir yërmandem. Kon moom wet goo ko natt rek ak bëggam Serigne Touba nag àgg na ci mustawa boo xam ne mëneesu ko melal. Boo xoolee ñun ñi nga xam ne ñun ñëpp fa lañ bàyyi ko jóge fa ci moom, ku ci ne moo la yar ci bëgg Serigne Touba, tàggat la ci. Danaa koy faral di nettali ba ma tàmbalee dégg muy nettali waxi Serigne Touba, ndax boo ko xamee ci biir kees gi waxtaanam wépp Serigne Touba la, kenn du ko xam ci lu baree bari nag, ndax moom ab gëstoom du dégg rek jàpp. Ñi ko xam wax nañ ne balaa jàpp benn nettali ci mag ña danaa la ko laaj ba waxtu wa dellusiwaat mu laajaat la ko, boo ci soppee benn baat loolu mu far ko.
Xam ne warut déggee ci yow. Moo tax Sëriñ Souhaïbou bi xisaam yëpp bu koy nettali sax da nga xam ne nii rek la wàcce woon ci sëñ bi. Bëgg Sëriñ Tuubaa ba nga xam ne nag boo koy seet ci biir waxam day mujj mel ne sax daanukat la. Kon moom ñaari wetam yëpp te jàkka jàkkaam ji itam bu ko jiitaloo Sëriñ Abibu rek moo fa daa jiitee boppam te waxtu yëpp it fa la ko daa jullee te sori woon na ndax ma ngi ca kees yu mujj jàkka ji nekk ci kees gu jëkk gi. Kon noonu la fonkoon lislaam. Wirdu maaxuus mosu ko jëlal. Kon moom booy xool jëf yu baax yi alxuraan ak xasida loolu moom fekk naa ko ba tey ndax am naa ci firnde. Sama kaamil bu njëkk ba ma koy bind téere bi nga xam ne moom la doon jàngee te Serigne Abdoul Ahad doom bind ko ci la daa génne ay xët di ma jox ne ma naa ci roy ngir sama loxo nuroog moom. Kon moom danaa topp lépp. Daara ji li muy yaatu yaatu bala fee kenn bind kaamil bala ngaa tàmbalee bind kaamil danañ dajale alliwa yi wan ko ko mu xool mbind yi ba xool xam ne kii mën naa bind mu door a tàmbali. Te bu noppee it moo koy xool topp ko te Yàlla may ko ci it. Ni mënoon a digloo ci ñi ko xam ci njàm ci ba muy jàngale noonu la amee jagle ci bu xoolee mbind day mel ne yàq yi mooy wane boppam. Kon Serigne Souhaïbou daal buñ duggee ci waxtaan ci moom daanaka dañuy dem ba sori sax ndax cofeel gi ñu xam ci moom ma am ci moom tawféex ndax bis bu ñu fa Sëriñ Buxaari mu njëkki andi maa Sëriñ Abdou Samad sama mag ca bis ba li ñu nekk Sëriñ Buxaari 7 at 8 at yëpp ba andi ñu ci daara ji mosuñoo bokk moom. Sëriñ Souhaïbou laa njëkk a bokkal ci doomu Sëriñ Tuubaa. Ca guddi gee laan na ñun doon siyaare si jumaa ji bàyyi ñu ci biir oto bi dem siyaare jumaa yi dem ci armeel dëppaat. Kon tawféex jooju nag la ñu Yàlla defal ci moom man nag ma amaat ci sama xaasi bopp ndax ku ne xam na ne daara ji ko fu mas nekk bu la sëñ bi gisee li muy njëkk def mooy fettasu la dellu ca daara ja. Waaye man nag Yàlla defal na ma tawféex li ci ëpp ginnaaw takkusaan daanaa ñëw te sëñ bi it bu ma masaan agsi booba 7 at 8 at lay am. Ba ni mu fi bàyyi ko nag Yàlla def na musuma fàttaliku fu ma sëñ bi jànnee wala mu wax ma dara te loolu ñaare baaxoon na ku mu gis nga jógee ci daara ji mu jàpp ne da ngay taxawalu waaye tawféex jooju laa amoon ci moom ci ak cofeelam ci yoo xam ne daanaka lu ci bari mënu ma ko nettali sax.
Waaw sëñ bi, dama bëgg laaj la ba xam yow mboolem jotaay yi nga am ak moom bu la ci gën a marqué.
Bari na nag fàttaliku naa bis Cheikh Saliou Mbacké ñëw fa. Naa ci nettali ñaar. Serigne Saliou ñëw ginnaaw takkusaan bi mu agsee. Sëñ Moustapha Xasida ngi toog. Sëñ Abdoul Ahad Mbacké mu suñu soxna bi ngi toog. Ña ci des nag teewlu ma ko waaye ñoom ñaar fàttaliku naa ci jotaay ba. Ak man ñi ne woon ci saal bu mag bi. Saal bi ñu daa tuddee saalu montre yi. Bi Serigne Saliou agsee Serigne Soxna bu ne ko ndax xàmmee nga kii? Serigne Saliou ne ko dee mu ne kum lay nurool. Serigne Saliou xool xool ba ci àgg Serigne Soxna bi ne mën ngaa dem. Maa ngi fàttaliku ak tàkkusaan goo xam ne it ci mujj gi la. Boobu Serigne Soxna bi daa toog di xel di ataaya na suuti Ibra Gueye yëglu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yónni ko. Boobu maa ngi toog. Ibra Gueye ñëw indi fa tàpp bu mag a mag tàpp boo xam ne boo ko tàlloon jóge na fi ba fële. Serigne Soxna bu yéemu ci lool mu ne ko Cheikh Abdoul Ahad moo la ko jox. Mu ne ko ah lii de kii man la man de dama ne woon ndaw lu fi njëkk ñëw bàyyi ko ci Sëñ Abdou. Mu ne ko tàpp bu mag bu fa njëkk ñëw na ma ko yónnee na tawaaf bi may defaree Sëñ Abdou Khadre mu yóbbu ko fa far nga indi ko fi. Kon moom Sëñ Tuubaa daa lëkkale mbir ak fajuk aajo lu ne ci xelam rek mu def ko. Bi nga xam ne nag mooy laaj bi ma Sëñ Abdou Samad laaj léegi mooy xam ngeen sëriñ bi comme ni ma ko waxee rek cofeel gi mu amoon ci man. Dama daa yónni Yàlla xam na ko ba ci poosu mbubam yónni na ma ci. Ne ca kees ga ci biir yónni ma ci mbubam ci biir néegam te Sëñ Abdou Khadre ma jur sax musuma dugg ci néegam ngir waxal tawfeex ji ma am ci moom. Am ci man yërmande ko fonkeel lool goo xam ne xawma fu mu yem.
Bi fi Sëñ Abdou Khadre bàyyi ko nag, ñi ko jege ñëpp da leen wax ne Basiiru de bu ma sañoon dootuma ko tegati bët ndax yërmande ju am ci woon.
Da nga fàttali Sëñ Abdou Khadre.
Ndax nee na fu ma gisee da koy fàttali Sëñ Abdou Khadre. Maa ngi fàttaliku
Xisa yim la daan nettali Sëñ Tuubaa yu bare bare yoo xam ne booba gone nga lool.
Waaw, gone la.
Tey la doon bàyyi xel.
Waaw.
Waaye boo ci fàttaliku bu la ci gën a marqué ci xisa yooyu boo xam ne fàttewoo ko man ko baaxee murid yi.
Xisa yi de moom daa bëri suñu choix bi moom li si mën a wax ci moom ci xisa dafa bëri ndax daanaka boo njëkk a jot rek boo am na ci boo xam ne daal moom bu sama xel dana koy bàyyi xel lool ndax day wane jëmmi Sëñ Tuubaa ak ni Sëñ Tuubaa meloon. Lim daan nettali ne nit dafa ñëw yëkkati addiya ju bare bare jox ko sëñ bi. Sëñ bi nag neen ko xamee lu ko nit mas a jox rek lu mu bari ba daan tegal ne lu bu dul alxuraan. Nee na taalibe bi xalaat cam xel ne sama addiya ji ni mu bare xanaa sëñ bi da koo gisut. Nee na fi mu ko xalaatee rek sëñ bi wëlbati ko waat ne ko alam ya'lam bi anna Allaaha yara. Loolu mooy xanaa xamoo ne yàlla gis na ko. Kooku nee na ma jaaxle ma ne ah lii de kenn mësu ko gis kuy tontum xel koo xam ne loo xalaat rek mu tontu la. Sëñ Tuubaa wëlbati waat ne ko allaa ya'lamu man xalaq. Kon suñ son bu noonu la meloon. Xisa bi may nettali nag bi mu joxee ndigal ne bu ma soñoon dootuma ko gisati wax ko ñu ko wër. Yàlla def suñ kër yi bi ñu koy tabax ndeysaan ñëw bënt ma fa may ñëw ci moom di jël si ak ñaan. Ak meneen mbir moo xam ne bu baatine la. Maa ngi ko fekkee ci new gi. New gi newoon ci diggante ñaari terrasse yi. Terrasse bu bees bi ak bu mujj bi mujj. Waxtu yoor yoor une heure du ma ko fàtte. Ñu bëgg a jul tisbaar. Ci laa ko fekk mu sol baxa ndeysaan. Boo gisee jëmm ji boo gone laa lool. Waaye mu lay jox Sëñ Tuubaa. Ni nga daa dégg Sëñ Tuubaa rek sa xel day dem ci moom. Da nga koy dund sa digg moom. Bi fa accès ba wax ko yitte yi yëkkati addiya jox ko. Sëñ bi daa sëgg nangu maa xool. Sëgg sëgg sëgg. Di ñaan di ñaan. Ba caag noonu mu daa xoole ndeysaan. Loolu ñi xam Sëñ Tuubaa di ko melal wax na ne sëñ bi noonu la daa xoole. Day mel ne ku dul jàkkaarloo yow. Bi mu defee nii ba séen ma rek daal di gaaw su gàtt. Loolu moom bu fi ne daa ne ci sama moo koy nettali sama morom xëy di bëgg a sottali ndax benn yoon laa ko fi gisaat bisub àjjuma ci weeru baraxlu wi. Weeru baraxlu wala rajab lenn la ci. Rajab baraxlu laa ko gën a teg nag. Serigne Cheikh mu Serigne Bukhari ñëw fa. Ñu ànd. Ñu fekk ko ci saal tawaf bi. Muy waxtaan ak Serigne Cheikh ba di ko wax yéene jëm am ci bëgg ubbiwaat jàkka ji. Jàkka ji def ko mooy fi ñu daa tuddee jàngukaay bi. Mu ne ko dama fa bëgg ubbiwaat de ndax daara ji de bu ma soñoon waxtu ne muy bëri bëri. Daanaka xam nga lu tax ma bëgg ko ubbiwaat njàngum xam-xam bi laa bëgg mu gën a jolle. Ne ko la ci jiitu nag seen jëmm yii ñoom ñii ñoo tax ma bëgg ko ubbiwaat. Jotu ko def sax far yàlla dogal ci koor ga mu bàyyi ko fi. Kon nag sëriñ bi moom day ñaan rek suñ borom fayal ñu ko. Dolli ay leeram. Te taas ñu ci barke te Sëriñ Tuubaa fay ko ndax wóor nañu ne la ko Sëriñ Tuubaa di fay waxuma la taalibe Sëriñ Tuubaa yi waaye jullit yëpp xaj nañ ci. Ndax lim def ci doomu aadama yi dundal ko ci ruux jëmbat ko ci ay jëmm mu nekk ay génération génération jooju tuyaaba kenn xamul fu mu toll. Tam def ko nag ci ndigalu Sëriñ Tuubaa ci jamono ju jafe jamono ju xat joo xam ne dégg ngeen ma nettali ko ba tàyyi booba jafe woon na. Daanañ dem ba àgg ci di xëy ci kër gi duñu am luñ lekk waaye lépp mu di ko muñ ngir xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa yi moo gën lépp ci moom. Bis dégg ngeen mu nettali ko xëy na sax du di su war a wax ci rajo ndax lu biire la waaye rek ngeen xam ñoom ngeen xam daraja ji mu toll ak fi ko Sëriñ Tuubaa toll ak ni leen Sëriñ Tuubaa di wane boppam. Sëriñ bi neen bis booba kër gi metti na lool. Nee na mu dem ba ta ak jaaxle di ko bëgg a dugg.
Nee na fi mu sëlmale fajar di wirda, nga xam ne boobu xaw naa leer sax, nee na yor kursam di wirda. Nee na ba ci yàgg mu mel dafa xaw a gëmm lay nuru, waaye gëmmut bu baax. Nee na mu gis sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa ñëwal ko, ne ko muñal te sax ci lii ma la digal rek, li nga bëgg lépp daan la fekk si fii nga toog. Mu ne bi mu koy gént nag, bi mu koy gis, nee na sëriñ bi da ko doon xeeñ laaj ko lu ñu sikki. Nee na bi mu xëyee suba nag daa tudd tur yi sax diw ak diw ak diw. Nee na ko ci agsi ak Seyid Fall, Seyid Fall takk naa ko ci. Nee na ko agsi ci néeg ba ne ko sëñ bi sikk si xeeñ ci néeg bi de neex na loo kañ nga ko am. Te sëñ bi neen boo xawma kañ laa gëj a gis sikk ci àdduna. Kon nga xam ne Sëriñ Tuubaa dafa ñëwoon. Yooyu nag yim ci daan nettali am na ci yoo xam ne sax kenn ñemewu ko wax, ndax Sëriñ Tuubaa boo delloo ci mbindam yu xam nga sëñ bi mbind yi dafa bari, da ci am loo xam ne day tagg yonent bi mooy matu al matu wa thanaaw, am ci yoo xam ne as-salaatu ala nabi la, waaye am ci yoo xam ne ay makaatib la. Makaatib yi nag mooy yi nga xam ne sëriñ bi lu mu romb wala lu mu dund diggam ak boromam wala may gu ko suñu borom may lépp ci la koy def. Def ko ngir ndamu, def ko ngir bëgg sax nit ñi gis ko, ndax wax neen lam yajuz wala yajuuz ibraasuha li kawniha asrar ilahiya. Kon ay sekker la yoo wax diggam ak boromam. Waaye am na ci yoo xam ne dangay gis ne dégg mu fa mu koy ubbee mooy ku ko sikk sàkk rek ab yéefar nga. Moo tax am na ci yoo xam ne di su ko mën a nettali ñëpp, ndax ku ci sa ngëm-ngëm agut wala sa positif agut, boo xawee sikk sàkk rek alkande dugg na la. Kon ñi ngi jeexal foofu wax ji, ndax loo gën a sor rek xaal bi di la gën a dugg, ndax li nga xam dund ko loolu bokkut ak loo dégg, bokkut ak lu ñu la nettali. Li ñuy wax ci sëñ bi moom dañ ko dund ak moom, dund koy ati at.
Moo la def murid saadix.
Moo ma def murid saadix, waaw. Kon nag mënuñ ko fay, te ku la def murid saadix ba nga gindi ci Sëñ Tuubaa mënoo ko fay, te loolu moo ko def ci man. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, bismillah.
Ma jeexale ko rek sant Sëriñ Abdou Samad Mbacké, ndax loolu itam wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla sax lim la defal day bëgg nga di ko wax. Wax naa ko waxati ko, ndax suñ diggante bu waxee ma wax sax day daal di mel ne dañuy ragalante ginnaaw, waaye du loolu. Bëgg ñëpp xam rek ni mu demee, ndax ni ma ko leer la rek fi ñu jaar dafa bari lool, te lim ma sédd ci boppam itam mënu ko weesu, ndax jàpp naa ne maa ko gën a ñëpp, te loolu dafa yàgg, ndax bi ñu nekk suñu Suhaybu àllarba alxames ajjuma nga xam mooy bis ñu du jàng këram lañ daa aña fa lañ daa reere, kon loolu yàgg na. Buñ mosaan ñëwut it muy gaaw dimanche altine talaata àllarba it day jël añ bi di ñu ko yónnee. Loolu moom la dundee suñ digg moom, te booba ña ngi ca daara ja mokkaluguñu alxuraan, mësta soppi ko nag ca taxawaay boobu. Ba may sanc sama kër keroog ba may njëkk a tukki moo gunge ba aéroport, loolaa ci gën a tuuti nag. Abdou Khari doomam keroog bis fu mu juddoo 1994, maa ngi fàtte ab carnet bu ma yoroon mu bind ko ci la ma ko jébbale. Bi mu matee daal jàng mu ne ma noppi naa ci moom, te loolu mooy da ci gën a tuuti. Sama waajuru jigéen tudde na ko doom, kon moom tudde na ma yeneen doom ci ay njabootam itam. Kon te loolu laa gën a tuuti ci nag ci dox suñu diggante, ndax lu mas a am ci lu baax man la ko gën di yéene ci boppam. Wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, dund naa ko sama digg moom ci lu bari loo xam ne sax mëneesu su ko wax nag. Waaw, kon moo tax dañ koy ñaanal bu baax, yal na ko Yàlla gën a taxaw dëgëral ko, ndax suñu wéttalu xol la. Ndax nit koo xam ne li moo ko wax léegi rek, fu ñu ko gisee rek mbégte mi ñu àndal, te loolu tam cofeel gi mu am ci man ma am ko ci moom moo ko indi, muy loo xam ne sax mëneesu ko misaal, waaye dañ koy ñaanal bu baax, yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral kattanal ko. Te li ma gis ci moom di ko wax léegi it nee naa ko, ndax nit bu fekkee seen diggante nga bëgg ma 40 at du benn bés, waaye nag gis naa ne Mi ngi gën a dund Sëriñ Tuubaa, di gën a bëgg Sëriñ Tuubaa. Yoon wi it waxtu ne mu di ko gën a ñor. Loolu nag tawfeex la. Kon demee ne Sëriñ Tuubaa da ko nangul. Sëriñ Tuubaa nag bu la nangulee, ndax loolu ci ñun ñëpp dama ko ci seetlu, ndax da ngay dem ba ni ma ko waxoon ci njëlbéen nga dëkk ci néegum ñax ak dëkk ci étage ñoo yem ci wala lee sax dàqal la ko. Man de daanaka àgg naa foofu. Léegi dama leen koy wax, dama naan leen bu fekkee am naa lu may rëcc ci sama àdduna de, mooy sama kër yu rafet yi ma tabax. Bu tey doon démb dootuma ko, te Yàlla xam na ko, wallaahi lancim bu tey doon démb dootuma ko def. Ndax loolu nag day mel ne Sëriñ Tuubaa moo ñu dimbale. Luñ ko gën a jege rek àdduna di ñu gën a soof. Luñ ko gën a jege si day mujj sëñ bi rek ngay bëgg, te sëñ bi xol bëgg sëñ bëgg leen xëju ca. Sëñ bi daa wax naan Sëriñ Tuubaa du fecc lépp saako, waaye loo gën a jege sëñ bi rek di gën a dëddu àdduna, di gën a dëddu àdduna, di ko gën a bëgg moom mu lay gën a lépp nag. Loolu nag Yàlla nañu ci dimbale, ndax ñun ñëpp ay ndab lañ, ay ndab lañ, ndax ndab yoo xam ne li sëñ bi daa wax naan bu leen ma gërëm, gërëm leen law bi, bu leen ma xarab, xarab leen law bi, ndax jëmu ji ne Yàllaa ko sàkk ni latt ni law bi di yettab këlam. Waaye nag ku cee ndab la sa ndab bu setut diisu ko duy. Kon nag ñun ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa dañoo waajal def ñu ay ndab, Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa dimbale ba ndab yi ñuy def bu ca dara taq. Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa gën a dimbale gàttanduñu ba lépp loo xam ne ci suñ jëmm yii neexu ko ci moom, Yàlla na ko dindi ci ñun. La bëgg suñ jëmm yi itam Yàlla nañu ci dimbale ba loolee itam ñu bañ koo génn, bañ ko wàcc, mu gàttanduñu ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.